Ne sëriñ bi héros la, li ñuy wax héros national Sénégal mooy moom. Ngeen ne héros mooy ki gën a rëy jëf, li nga xam ne moo jaaxal ñëpp wala moo tiital ñëpp, nga dal di koy éliminer mu jeex, nga bàyyi tagg woo xam ne ak kañ woo xam ne du ñu feeg nit ñaa ngi fi, du ñu dañ di ko waxtaane, muy lu yéem nit ñi ba faw, xam ne sa dund ak saw melo ak say jaar-jaar day doy sëkk nit ñi ba nga xam ne réew mi nga dëkk daf fi sax ba faw, jox leen personnalité ñoom seen bopp, ba nga xam ne ku juddoo ci réew mi bu ñu xamee diw sàng moom nga xam ne ca la dëkk, ñu xoolaat la. Qaalu Abu saqra min shaybana qultu lahum kalla la amri walakin minhu shaybaanu wa kam abin qad alat bimnin bila xasabin kama alat bi rasulillahi adnaanu. Bi mu jógee ci exil bi nga xam ne mboolem xeetu pexe, xam ngeen ne tubaab nekkuñu imagination, lu ne ci àdduna def nañ ko ngir jaamaarloo moom, ngir dévier loo ko rek lu toll ne bën bënu pusa, luñ ko def rek mu yokk wóoluteem, yokk dëgëram, yokk njubam, yokk xolam bu yaatu bu mu gën a jéggale mbindeef yépp ba du topp kenn dara.